Que ñu ñëwaat ci analyse yi. Mooy toujours unique. Donc information yi nga xamante ne bi wax nañ koo joxe, c'est par rapport ak mbirum Wave bi nga xamante ne bi ñu ngi ko doon wax boobaak tey. Mais doo sa plateau yi rafet na de. Voilà, waaye il faut ñu jël gros plan. Très bien. Alors mbiru Wave bi nga xamante ne bi am nañu benn retrait 5000 francs ak benn retrait 3000 francs. Donc retrait 5000 bi ak retrait 3000 francs bi, dañu ko jëlee ci compte 5000 francs bi, ñu ngi ko retiré ci compte Aziz Dabala. Donc 3000 francs bi ñu ngi ko retiré ci compte Wally bi nga xamante ne bi meurtre bi am na. Mais ci point Wave bi, comme ni ko Amina doon expliqué keroog, point Wave bi nga xamante ne bi moom moo nekk foofu ci Pikine ginnaaw raay, dem nañu ba foofu, mais ak l'aide en tout cas ci sunu ay homme de loi. Dem nañu ba foofu à l'aide des caméras de surveillance, ils ont pu identifier ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo duggoon foofu noonu ci point Wave bi ngir di retirer 5000 bi ci compte Aziz Dabala ak 3000 bi ci compte Wally. Nga xamante ne bii nag bu weesoo loolu, ñoom itam ñi ngi jiiñante ci seen biiran ma sept personnes yi ñekkewuñ foofu jàmm ji, ab jiiñante moo am. Ku nekk genre li ñu lay jiiñ yaa ngi koy sippi sa moroom. Ku nekk li ñu lay jiiñ yaa ngi koy sippi sa moroom. Ku nekk kenn bëggul décharger kenn.
Est-ce que cette personne yooyu ñoo bokkoon degré d'information, niveau d'information? C'est-à-dire toujours ci mel nii day am na commanditaire. Am na koo xam ne sax maanaam, bon, on te parle de 5000 et 3000 ci ñaari bakkan yu dem. Un homme boo xam ne carrément il est populaire, donc mën naa nekk sax koo xam ne na Sénégal leen lu nekk fi am. C'est-à-dire fi nga ne daan ne laay wax, autorité compétente yi, il faut ñu jukk ci lii. Ndax tey am na koo xam ne fii nii maanaam sam ci kii quoi, ci exemple quoi, mën na caa bokkee sax 10 000 francs. Booy kaay, 10 000 léegi nii, kaay kaay, benn affaire la pour wan na la carrément nit ñi dañuy fowee nit ñi quoi.
Alors Ba tey li des ci information yooyu, li ñu war a leneen lu ñu war a jàllale mooy kii na ci voilà.
xam nga. Trace.
Muy voilà trace yi nga xamante ne bi moom moo ko gën a sonal mooy Mamadou Lamine Diaw. Mais nag yëre Aziz Dabala bi, non, Serigne Sarr alias Ndës moom moo demoon ci fi nga xamante ne bi mooy multiservice bi, et puis ñu identifier ko fa, donc à l'aide des caméras de surveillance, ba mën ko teg loxo. Moom mi retiré woon 5000 bi ak li nga xamante ne bi mooy 3000 bi ci compte. Mais problème bi rek ñooy dañ koy jiiñante ci seen biir, ku nekk di ko jiiñ sa morom. Alors ki nga xamante ne bi mooy Mamadou Lamine Diaw, moom le 19 août boobu 2024 ci boppam, moom moo soloon yëre Aziz Dabala, parce que nit ki nga rey ko, sàng ko, tëj appartement bi ba pare sol yëreem dem.
Ak a baax, ak a baax xel. Mu ne ko xel mi baax na de.
Xam nga ne danga naan est-ce que ñii tey la ñu rey sax ak bakkan nu mu mel.
Bilaay bilaay.
Nga mën a rey nit ki ànd ak conscience tranquille. Ba pare jekk-jekkal ko.
Sol lu bokk ci moom.
Ba pare
Si koo xam ne peut-être yow xam nga ko woon, daan ngeen fréquenté. Imaginer ak ñaata coup mooy li may wax bare saa yi. Gis nga tey da ngay gis sax bu doon rey yoo xam ne ay benn coup la. Mën nga ne sax nit ki tay ko wala dara, parce que mook Aziz amoon nañu coow wala amoon nañu erreur, mais ñaata ay 12 coups nga rey kenn ba pare mën a jàllaat ci keneen. Ci groupe bi ñu nekk, nga pare ànd ak conscience tranquille, jël drap nga laxas ko ba pare teg. Jël yéreem nga sol ko dem.
Mën a sol
Ba pare mën a dem nag jàpp sa yoon naan yaa ngi màggali, jàpp sa capacaa.
Dem màggal.
Dem màggali.
Ngoone bàyyi ñu nag, dañoo nekk en deuil.
Waaw, moom laa la wax, ma ne la jàpp sa capacaa nga def ko ci conscience tranquille dem màggali. Ci rey nit mu leen bakkan nu mu mel, surtout si nit koo xam ne danga ko doon gis chaque jour. Moo tax damay laaj ndax nit ñi parfois est-ce que ñoom kese ñooy ànd? Dama naan est-ce que possédé wuñu wala ñuy jël drogue wala ñuy jël dara si nit ak nit nu mu mel, nit ak doomu aadama ak doomu aadama nu mu mel.
Est-ce que
Bilaay bilaay.
Imagine ñun jigéen ak jam-jam bi nga xam ne couteau la, xoolal kooku lu mu souffrir. Dama naan xoolal lu mu souffrir, ñaata coup la jël. Imagine ñun jigéen ñi di togg, nga xam ne tey boo dee waas wala dara nga dagg rek paaka boobu, dagg bu ndaw boobu mu lay dagg rek, yow après li ngay dund sa xol day metti. Imagine paaka boo xam ne dañ koo jam jamaat balaa nit ki di dee tey, lan la dund ak souffrir li mu souffrir. Yow xalaatoo ni nit kii nga def nii, nga tiim nit def ko comme xar, nga mën a génneem yéreem sol ko su muur jekk-jekkal ba pare dem doxi say soxla. Kon ñooñu buñ leen jàppee, ñooñu rey rek moo dagg noonu ci ñoom.
Yéeme na.
Man d'accord ma nit taxaw rey ci li nga xam ne ci anam bu ko neex la, ndax lan?
Xaalis, ndax 3000 francs yooyu ñu dem retiré, man na lañ def ba jot compte Aziz, wala dañ ko torturer avant muy dee jox leen ko tam, wala lan? Parce que ñaari compte yëpp, Wave yëpp, boo mënee am code secret, xam nga ne téléphone yi ak iPhone yi tey, muy man di keneen ak keneen, kenn bàyyiwul sa téléphone noonu. Dina am code secret boo xam ne moom mooy nekk ci téléphone bi, beneen code boo xam ne boo bëggee jot WhatsApp am na code, soo bëggee jot li nga xam ne mooy Wave bi am na code. Léegi nan la ñu mën a defee ba jot code yooyu ci téléphone bi yëpp, ba mën cee def ay retrait yoo xam ne ay Wave la, te Wave yoo xam ne tey du ma ne compte bi xaw ma lu ci amoon, mais ay 3000 francs wala 5000 francs, est-ce que tax na nit di rey nit? Kon affaire bi boo xoolee ba ci biir, man dama naan règlement de compte mi ngi ci, jalousie mi ngi ci. Difformé di ay wax yu ñaaw yu salte di ko teg ci deram. Man loolu laa d'accord, waruñu leen may sax fu ñu toogee di ko wax. Rey nit ki ba pare di jël ay wax ju ñaaw di ko teg ci deram. Peine de mort ñu ngi koy ñaan ci état bi ba pare. Bamba du benn kase. Grand Yoff démb tamit gisaat nañ keneen ku fa rey. Touba amaat na ak benn xale boo xam ne Bargny. Mais rey yooyu yëpp lan moo koy waral? Ñi jàpp réew mi bëgg koo sangee deret.
Ki ñu jam tey jidda caaray ko.
Waaw, ñi jàpp nit ki ay arme blanche yi, bëgg a jàpp nit ñi def leen comme ay ginaar. Boo waxee dara ñu jël jam la, nga dem tëdd benn 15 ans, tëdd benn 20 ans. Boo génnee tey jii ñu jox la micro nga naan ay waa ki ma rayoon tëdd naa lii, loo dund ci kaso ba ngay wax yow métital bi nga dund ci kaso bi. Mais yow ki nga rey wala yow ki nga jam ki dee tey, waa këram góom boobu tey li ñuy dund tey, waa kër ñoom Aziz dañoo am lu leen naqari, parce que dañoo ñàkk ba pare ñu bëgg cee tegal ay wax yu ñaaw di ko teg seen daru doom. Kon tey lii yoo yoon da cee war a taxaw. Peine de mort nañ ci taxaw. Képp ku rey ñu rey la, teg la lu metti, mais duñ la teg fële, teg la camp pénal wala fee ngay ndaataa talax tëdd jàpp sa ñàmbur. Bu heure jugement jotee ñu jugé la, ñu la tëj nag la 15 ans wala 20 ans, soo génnee di ko nettali. Waaye Aziz bi ko fekkee woon di ko nettali. Kon lii dañ cee war a jël li nga xam ne mooy matukaay. Rey bi jàpp ay nit di rey comme c'est pas possible.
Yow mi sa xam-xam màcc jëm ci wàllu rab, est-ce que ay rab dugguñ ci dëkk bi?
Non, mën naa am de. Xam nga def na vidéo bi ma ko nit ñu bari ñoo xam ne dañuy def loolu ba pare ñu rëccu ko, mais am na ñoo xam ne ay drogué lañ. Ndax imaginer ku tiim nit ki di ko dóor ay 11 coups, nga war a xam ne kooku jalousie ak haine mi ngi ci woon benn. Te xam nga ne booy dóor nit ki, li dëkkandoo bi wax, wuy yaay yooyu, wuy sama ndey, wuy sama ndey, nga déglu nga xam ne kon kooku mi ngi doon dund lu metti. Waaye benn mën nañ na tayoo ko comme ni ko kii doon defee naan filmer ma, nu mu tërati dof nday filmer ma. Kon kooku est-ce que dara moo ko dal? Dara dalu ko. Kuy jam nit naan filmer ma, nga ànd ak li nga xam ne 100 francs ngay jam di jam di jam naan filmer ma, kon kooku dara dalu la. Lu dul da ngaa ànd ak sa bakkanu bopp wala nga drogué ba xàmmeewoo jànj ak njoor. Te dama ne man nit ku li si dëgg munoo jàkkaarloog doomu aadama ni nit mel nga mën a jël paaka di ko rend wala di jël lu ñaaw di ko def. Te la à chaque fois da ngay gis nag ay nit ñu def loolu ba pare, tey buñ leen tàllalee ay micro ñuy def interview, dañuy wax a wax a wax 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 ba nga ne mooy loolu. Gis nañ ci ki taaloon kooku.
Waaw, naan golo golo la.
Naan golo laa ko tegoon ba pare naan ma dama yaakaaroon, te moom en personne moo taxaw di réclamer peine de mort, te moo rey de, naan golo laa ko tegoon.
Ak Binta Camara Tamba.
Binta Camara kaka rayoon moo doon organiser dëj ba di dugg ci groupe WhatsApp yi di ko ñaanal. Te boo xoolee kanamam gii, boo ko xoolee da ngay xam ne kii innocent la. Pare saa du bandi kese ñoo rey, ndax lan li mu bëggoon mooy sàkku xale bu jigéen bi violé ko. Yow yaa ngi ñëw ci biir kër gi, ñu def la comme doom, ngay añ seen ceeb, di lekk seen mburu, di naan seen attaay, lépp. Bu la Binta Camara rombee, ndekete sa xel mi ngi ci moom. Nga bàyyi ba yaayam ak papaam dem, nga taxaw saay saayam. Te bakkan dafa foor de. Bul yaakaar ne da ngay rey doomu aadama ba pare nga dem libre wala nga dem tëdd ànd ak conscience tranquille. Xaaj bi yépp nag ay drogué lañ. Nit ku licite munoo jàkkaarloog doomu aadama bu dee amul lu la manipuler, peut-être da ngay jël drogue wala dara, parce que néeg ba am na luñ fa fekk. Te ci témoignage yi nee nañ Aziz Dabala du tox sax cigarette. Ku dul tox cigarette di nga tox yàmba, di nga jël leneen ak leneen. Ci nit ku jullite foo xam ne fu waxtu julli jotee fu mu la mënta fekk da nga koy bàyyi nga def ko. Kon Sénégal nañ nit ñu xoolaat seen bopp. Ñu bëri tamit l'argent facile la ñu bëgg, nanguwoo liggéey, du dab nit ñi di leen agressé. Koo dab tey, xale jigéen ñi, ku ci am sa téléphone, am sa perruque, ñu dab la, jam la paaka boo xam ne agressé la te du mujj fenn, jam la te du mujj fenn. Ndax dama yaakaar ne nit ki sa biir kër gi nga dëkk, ndax sécurité weesu na ko. Sa appartement bi nga dëkk, agression dañ ko daan gis ci mbedd, waaye ku la fekk ba sa biir Fi nga dëkk, ku la xam dëgg fekk la ba sa biir kër, nga xam ne lii boo ko xoolee ba ci biir am na loo xam ne moom moo ko lal.
ku la xam sax daaw la agressé. Dëgg la de.
Fekk la ba sa biir kër jamate la.
Doy na waar.
Ah, nekk na.